Mbokki déglukat yi, asalaamaaleykum. Nu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. Am na nu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission Yoonu Njub. Ci émission bi weesu, gisoon nanu ni Yosuwe, jawriñu Musa, dugale woon bànni Israel ci réewum Kanaan. Jàngoon nanu ni Yàlla doon doxe ci kanamu Yosuwe ak bànni Israel, dàq seeni noon ci seen kanam, ba tàbbal leen ci réewum Kanaan mu neex mi, ni mu ko dige woon seen maam Ibrahima bu yàgg. Tey jii nag danu fas yéene gëstu ci ñaari téere yu sell yi topp ci téereb Yosuwe. Ñooy téereb Njiit ya ak téereb Rut. Ñaari téere yooyo nuy won li xewoon ci diggante jamonoy yonent Yàlla Yosuwe ak jamonoy yonent Yàlla Daawuda. Bala nuy dugg ci téereb Njiit ya, bëgg nanu jàng wax yi Yosuwe dénkoon bànni Israel laata muy dee. Ci saar wi mujj ci téereb Yosuwe, gis nanu ci ni Yosuwe dajale woon njiiti bànni Israel yépp ngir artu leen te xiir leen ñu sopp te déggal Aji Sax ji seen Yàlla, moom mi leen goreeloon ca Misra, may leen réew mu neex mi ñu dëkk léegi. Déglu leen wax yi bokkoon ci wax Yosuwe yu mujj ya. Mu ne leen: Te su ngeen gisee ni jaamu Aji Sax ji neexul, tànn leen tey ji kan ngeen bëgg a jaamu: Yàlla ya seeni maam daan jaamu ca wàllu dex ga, wala yàlla yi waa dëkk bi ngeen dëkk tey. Man ak sama njaboot, Aji Sax ji lanuy jaamu. Noonu mbooloom bànni Israel tontu Yosuwe naan: Waaw, nun tamit dinanu jaamu Aji Sax ji, te moom rekk lanuy jaamu, ndaxte mooy sunu Yàlla. Waaye nanu seet li xewoon ci dëgg-dëgg. Nu ngi jàng ci téereb Njiit ya saar 2. Mbind mi nee na: Noonu mbooloo ma jaamu Aji Sax ji diirub dunduk Yosuwe gépp ak diirub dunduk mag ña mujj Yosuwe, te gis jëf yépp yu mag yi Aji Sax ji defal Israel. Jaamub Aji Sax ji Yosuwe faatu na ci 110 atam. Bi mu ko defee ñu suul ko ca tundu Efrayim. Noonu xeet woowu wépp fekki seeni maam, ba noppi weneen xeet jóg, waaye xamul Aji Sax ji te xamul it li mu defal Israel. Bànni Israel di def lépp lu ñaaw fi kanam Aji Sax ji tey jaamu Baal. Noonu ñu bàyyi Aji Sax ji di seen Yàllay maam ji leen génne woon réew Misra, ba noppi ñu dem ci yeneeni yàlla ca yàllay mbooloo yi leen wër, di leen sujjotal te mooy Aji Sax ji. Ñu bàyyi Aji Sax ji tey jaamu xërëm yi misaal Baal. Noonu gis nanu ni bànni Israel fàtte woon Aji Sax ji seen Yàlla te dëddu ko, tàmbale topp diine xeet yi leen wër. Waaye xeet yooyu xamuñu woon Yàlla aji dëggu ji te amuñu woon kàddoom. Looloo taxoon Baal lañu doon jaamu. Baal mooy xërëm bi waa Kanaan di jiiñ ne mooy Yàlla. Dañu defaroon ay nataal yuy misaal Baal di leen jaamu. Ñi doon màggal Baal dañu yaakaaroon ne Yàlla lañu doon jaamu. Waaye ci lu wér seytaane dong lañu doon jaamu, waaye xamuñu ko, ndaxte seytaane nax na leen. Te seytaane naxoon na it ñu bare ci bànni Israel ba tax ñu tëddu Yàlla Aji Sax ji, tàmbali jaamu Baal ni xeet yi leen wër. Noonu gis nanu ni lu ëpp ci bànni Israel dëddoo woon yoon wi Yàlla tëral, mu yoonu saraxu mala ci rendikaay. Ñu topp nag yoon wudul dëgg, maanaam yoonu diiney Baal. Moona ndigal li jëkk ci fukki ndigal yi Yàlla waxoon Muusa ca tund Sinaayi wa dafa ne: Bul am yeneen yàlla ndare man, ndaxte Yàlla ju fiir laa di topp tooñuk maam yi ci sët ba ciy sëtaat suñu ma bañee. Waaye damay wone sama cofeel ci ay junni junni jamono suñu ma bëggee tey sàmm samay ndigal. Waaye lu ëpp ci bànni Israel faale wuñu woon Yàlla Aji Sax ji ba tax waroon nañ leen a mbugal. Nanu wey ci saar 2 ci téereb Njiit ya. Mbind mi nee na: Bànni Israel di def lépp lu ñaaw fi kanamu Aji Sax ji.
Tey jaamu xërëm yi misaal Baal. Bi mu ko defee, merum Aji Sax ji fuur dal ci kaw Israel te mu tàbbal leen ci loxo lëlkat yi, ñu lël leen. Mu bërgal leen ci loxoy noon yi leen wër. Te mënatuñoo jànkonteeg seeni noon. Fépp fu ñu génn di xare, Aji Sax ji gàll leen loxo di leen noot. Ni ko Aji Sax ji waxe woon, ni mu leen ko giñale. Noonu ñu nekk ci toskare ju rëy. Noonu la téereb Njiit ya nettale ni bànni Israel dëgëre woon bopp lool bay dëddu Yàlla Aji Sax ji ay yoon yoon. Looloo taxoon Yàlla tàbbal leen ci seen loxoy noon ay yooni yoon ngir mbugal leen, ngir ñu nangu seeni baakaar te réccu. Saa su bàyyi ni Israel réccuwaan, Yàlla feeñal leen ay njiit ngir ñu xettali leen ci seeni noon. Bëggoon nanu waxtaan ak yéen ci mbirum jàmbaar yooyu ni Sedeyon, Barak, Samson ak ñoom seen, waaye jot gi dunu ko may. Wante mën ngeen leen jàngal seen bopp ci téereb Njiit ya. Ci tënk, téereb Njiit ya daf nuy won ne yoon wu bànni Israel moye Yàlla, Yàlla mbugal na leen ngir ñu tuub seeni bàkkaar te wëlbatiku ci moom. Bu ñu réccoo nag, Yàlla indil leen ay njiit yu leen xettali ci seeni noon. Loolu mooy nettalib téereb Njiit ya ci lu gàtt. Waaw, ci lu leer bànni Israel moyoon na Yàlla ay yooni yooni yoon. Waaye ndax seen ñàkk kóllëre mënoon na fanq kóllërek Yàlla? Mukk. Ci lu wér, Yàlla mbugal na képp ku doon bàkkaar, teewul toppatoo woon na xeetu Israel. Ndaxte Yàlla mënul woon a fàtte li mu digoon Ibrahima bu yàgg bi mu ko naan: xeeti àddina yépp dinañu barkeelu ci saw askan. Yàlla fasoon na yéene def ak askanu Ibrahima xeet wi naroon a indi ci kaw suuf musalkatu àddina si. Te dara mënul woon a fanq yéene ju rafet ji Yàlla amoon. Du bàkkaari bànni Israel, du Firawna, du waa Misra, du waa Kanan, du diine ju dul dëgg mel ni ju Baal, du sax seytaane moom ci boppam. Dara dara mënul woon a fanq pexem Yàlla ngir wàcce musalkatu àddina si jaare la ko ci xeetu Israel. Léegi fokk nu jëm kanam te seet téere bu gàtt bi topp ci téereb Njiit ya, muy téereb Ruut. Nettalib téere bi nettali bu neex lool la. Dafa mel ni tóor-tóor bu rafet bu sax ci kaw sën bu xasaw, ndaxte day nettali mbirum jenn jigéen ju bëggoon Yàlla ci biir jamono ju yàqu te rëb. Mënunu leen a jàngal téereb Rut bépp tey, waaye dinanu leen ko tënkal. Li ngeen war a jëkk xam mooy Rut jigéen ju jëkkëram faatu la woon te bokkul ci xeetu Israel. Ci waa Moab la bokkoon te dëkk ci réewu Moab mi féete ci bëj saalumu réewum Israel. Te it war ngeen xam ne waa Moab ay xërëmkat lañu woon te xeeb yàllay Israel ak gaayi Israel ñoom ci seen bopp. Jigéen jooju tudd Rut nag ci waa Moab googu la bokkoon, waaye loolu taxul woon Rut bañ yàllay Israel. Déedéet. Rut moom gëmoon na yàllay Israel ak xolam bépp sax. Rut déggoon na ni Yàlla Aji Sax ji defe woon kéemaan yu yéeme ba goreel mbooloom Israel ci loxoy waa Misira. Te it Rut déggoon na wax yu wóor yi yonent Yàlla Musa bindoon ci Tawret ci mbirum yoonu mucc wi Yàlla tëral. Rut gëmoon na Aji Sax ji ak xolam bépp te nangu kàddu gi mu wàcce woon ci bànni Israel. Léegi nag li nu war a gis ci mbirum Rut mooy lii. Mu ngi dëkkoon ci Moab ci biir xërëmkat yi. Waajuri Rut ay xërëmkat lañu woon, te Rut moom ci seen diine la juddoo woon. Waaye léegi Rut gëmatul woon diiney baayam. Yàllay Israel la Rut gëmoon. Noonu gis nanu ne Rut waroon na tànn li mu waroon a def te yombul woon. Ndax Rut dafa waroon a toog ci këru baayam ba sëy ak góor gu gëmul yàllay Israel nar ko ci fekk? Wala dafa waroon a dëddu këru baayam dem ca Israel? Loolu mooy li Rut waroon a tànn te mu jafe lool. Bala nuy seet wan yoon la Rut tànnoon, war ngeen xam it ne Rut amoon na peccorgo bu tudd Orpa. Ni Rut, Orpa moom itam xamoon na lu bari ci mbirum yàllay Israel. Noonu peccorgob Rut itam waroon na tànn diggante wey ci diiney baayam ak topp Yàlla aji sax ji. Léegi nanu seet yan yoon la Rut ak Orpa tànnoon. Orpa moom tànnoon na yoon wu gën a yomb, maanaam toog ci këru baayam, sëy ak góor gu bokk ci diiney baayam. Waaye Rut moom tànnoon na génn këru baayam dem toxu ca réewum Israel, ndaxte Rut xamoon na ne kenn mënula jaamoondoo ñaari yàlla. Mënula boole jaamu yàlla yi Israel ak jaamu xërëmi Mowab. Looloo taxoon Rut dëddu diiney baayam. Rut yaakaaroon na ne déggal Yàlla moo gën déggal nit. Noonu mbind mi day nettali ni Rut bàyyee këru baayam toxu ji réewum Israel ci benn dëkk bu ndaw bu tudd Betleyem. Ni ko Yàlla dogale, dafa amoon genn góor gu dëkkoon Betleyem, góor goo ngi tuddoon Bowas. Bowas mooy doomu Raxab ma rëccoon ca musiba ma daloon ci dëkku Yeriko, ni nu ko gise woon ci sunu njàng mi weesu. Bowas nit ku jub la woon te fonkoon lool kàddug Yàlla. Te it Bowas amoon na alal ak ay tooli dugub yu bare. Waaye amagul woon jabar. Noonu mbind mi day nettali ni Rut mi dëkk léegi ca Betleyem tàmme woon xëy bés bu nekk dem ci tool yi ngir for dugub ji góobkat yi doon waddal. Rut baadoola la woon, te ci kaw yoon wi Yàlla dénk Muusa ngir bànni Israel, noonu la baadoola yi daan fore ngir bañ a xiif. Naka noonu mbind mi daf nuy nettali ni Yàlla jiite woon Rut ngir mu fori ci toolu Bowas doomu Raxab. Am bés Bowas seen Rut muy for ci toolam. Bowas dem di waxtaan ak moom. Bowas ràññee bu gaaw ne ci lu wóor Rut mi kat jigéen ju rafet lool la ci jëmm ak ci jikko. Bowas mi nekkoon nit ku jub gis ne Rut jigéen ju jub la te fonk kàddug aji sax ji. Ndax mën ngeen a tàndale wax li xewoon? Jafewul a xam. Waaw, Bowas ak Rut soppante woon nañu lool ba tax ñu sëy. Te noonu mbind mi nee na Bowas am ak Rut doom ju góor ju tudd Obedd. Te bi Obedd màggee mu jur doom ju tudd Yese. Te Yese moomu mooy baayu yonent Yàlla Daawuda mi doon buur bu mag ci xeetu Israel, di yonent bi bind lu bare ci Saboor. Te ci Daawuda la ramukat bi soqi ko, maanaam musalkatu àddina bi yonent Yàlla yépp doon yëgle. Noonu gis nanu tey ni Yàlla jëfe woon ci tundu Rut, di jigéen ju bokkul woon ci xeetu Israel. Bi bànni Israel dëddoo aji sax ji seen Yàlla ngir topp diiney xeet yi leen wër, Rut moom dëddu woon na diiney baayam ngir topp yàllay Israel. Noonu gisoon nanu ni Yàlla jiite Rut ba ci dëkku Betleyem ca Israel, def ko seetub Bowas di maamu Daawuda buuru Israel. Mën nanu gis ci loolu lépp ni Yàlla doon jëme kanam pexem ngir indi ramukat bi ci àddina si. Ndaxte ci askanu Daawuda ak dëkku Betleyem la musalkatu àddina si waroon a juddoo. Kon nag mbokki déglukat yi, loolu mooy sunu njàngum tey. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Ci njàng mi di ñëw nag, ndegam neex na Yàlla, dinanu dugg ci téere bi nettali dundu yonent Yàlla Daawuda mi dëkk Betleyem te soqi ko ci Rut ak Bowas. Su fekkee ne am ngeen laaj ci li nu jàng tey, bind leen ñu ci Yoonu Njub, boîte postale 370 Saint-Louis. Yoonu Njub, BP 370 Saint-Louis. Yàlla na leen Yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li yonent Yàlla Yosuwe waxoon bànni Israel laata muy dee, bi mu naan: tànn leen tey ji kan ngeen bëgg a jaamu. Man ak sama njaboot aji sax ji lanuy jaamu.